Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi dellu siwaat di la nuyu fañ leen daan nuyoo, di am mbégte ak xol bu sedd lool jàkkaarloo waat ak ami internet yi. Ginnaaw bi nga xamante ni sunu mag bu nu bokkal ndey ak baay di Mamadou Niang, wax dëgg Yàlla génn ànd ak tawat le 1er juin la ñu réer ba tey teguñu ko bët, waaye li muy xat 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 boobu ba léegi ñi ngi wër fu ñu xam dem nañ fa, fu ñu yaakaar rek dem nañ fa, dem nañ fu nekk, dem nañ ci kaso yi, dem nañ ci police yi, dem nañ ci brigade gendarmerie yi, fu nekk dem nañ fa, waaye ba léegi daal gisuñu ko. Te li gën a metti ci ak demam mooy bi muy dem dafa feebar ba sonn. Ba tey ñuy lancer message képp koo xamante ni gis na ko, Mamadou Niang la tudd, maanaam Mamadou Niang la tudd, ñu gën ko xam ci Grand Mbaye. Ay atam toll ci 46 at, dafa njool tuuti lool nag ba noppi ñuul, yar sikkim waaye taxu koo bëri, waaye bopp bi tamit karaw gi bariwul, mu nekk ku njool, ay 1 mètre 80 lay mesurer. Kon képp koo xamante ni gis nga ko, foo ko mënti gis rek mën nga ñu woo ci bande écran boobu. Soxla nañ ko lool ndax xamuñu jamono bii fa mu nekk ma ngay lekk, ndax bi muy dem daf fee bàyyi ay garab yoo xamante ni hôpital ñoo ko ko bindal, waaye sunu mag ji nag manqué nañu lool. Ñuy sàkku ci yéen ñi seetaan vidéo bi ngeen ñaanal ñu suñu mag ñu gis ko, ndax li gën a metti ci àdduna mooy mbokk sa mbokkum deret mu la jege lool réer, xamoo fa mu nekk ndax ma ngay lekk, xamoo ndax ma ngay naan, xamoo dafa faatu, xamoo mi ngi dund, xamoo fan la ko jant bi Yàlla bi di tiim, nga nekk ci guddi gu bët setegul. Jamono bi loolu la ñuy dund, moo tax cas social yi du wàññeeku ndax dañ koy gën a yokk, waaye daal ñu ngi dundaaleeg loo xamante ni wax dëgg Yàlla metti na ba ci kanamu Yàlla. Ginnaaw bi nga xamante ni mbokki ami internet yi jàppale woon nañ sunu wayjur yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sicap Mbao, amee tawat bu metti bii nga xamante ni moom moo di tawatu cancer. Ñii ñu dagg seen ween, ñii am ay jafe-jafe luñ leen opéré pour dagg seen ween, ñii amee feebar yoo xamante ni mënuñu dem wanag ba ñuy demee wanag ci ay poche, ñii ñu dagg seen tànk am ay fer, waaye ñuy dund ay mettit yoo xamante ni fu ko waay natt rek weesu na ko. Cey budul woon ak yéen bonne volonté yi, cey budul woon ak yéen ami internet yi, cey budul woon ak yéen defkat lu baax yi, kon day mbooleem mère de famille bu nekk fii xelam dootul dal. Ñu bari ci Sénégal dañuy wax tawat bii di cancer, rawatina muy cancer bi nga xamante ni mooy cancer du sein wala rectum wala bu mu ci mënti doon. Dañoo leen ñu bari amuñu ci information complet. Loolu moom moo tax ku mu dal rek da ngay jàpp ni da ngay faatu. Moo tax ku mu dal stress moom moo lay fitnaal, sonal la, yóbbu la ci dimension boo xamante ne nii dootoo bëgg a lekk, dootoo bëgg a naan. Boo amee njaboot gu sew di leen xalaat guddeeg bëccëg naan cëy man sama njaboot gi, feebar bi bu ma yóbboo ana sama njaboot gi fan lañu jëm. Waaye Yàlla suñu borom ni képp kuy dund man Yàlla maay tegaate konu nattu yi, te ka ma gën a bëgg rek lay teg nattu bu ma neex. Yàlla nag bu la tegee nattu dana la booleeg ñoo xamante ni buñ mënta teggi lépp danañ teggi la ñu mën ba dalal sa xel, ba ku la gis xam ne yow mi yaa ngi ànd ak xel mu dal. Loolee sabab sunu teewaat fii ci Sicap Mbao, ginnaaw bi nga xamante ni teewoon nañ fi ayu bis ci ginnaaw, dajale loo leen lu toll ci 1 287 000 francs ba ñëw teg ko ci loxo kii nga xamante ni moom mooy seen jëwriñ fii. Moom nag jar naa xam, moom nag jar naa seet si, ndax jigéen la joo xamante ni feebar bii dal sunu yaay yi da koo daloon. Mu créé li nga xamante ni mooy association boo xamante ni dafay jàppale képp kuy jigéen néew doole te amee li nga xamante ni mooy cancer du sein. Mu ciy def ay liggéey yu am solo, waaye léeg-léeg mu néew ci doole lool ba sax Bu nit ñi ñëwee ci moom, mettit wi nga xamante ni moom la xam ni ñoom moom la ñuy dund, ndax lu nit dundul mënoo koo nettali, waaye lu nit dundul mënul gis ku koy dund. Wax dëgg Yàlla te xamul di kooku la muy dund metti na. Loolee tax néew ji dooleem mooy tax léeg-léeg mu ànd ak ñoom ñi ci tane ci seeni mettit yooyu noonu, ànd ak ñoom génn wàcc ci mbedd mi, sol seeni yére di yelwaan ngir lu ñu fajoo, di yelwaan ngir lu ñu defee seen chimiothérapie, di yelwaan ngir lu ñu defee seeni opération. Waaye léeg-léeg dañuy yelwaan bay bëgg a dee, lu nu lekk sax duñu ko am. Ma jàpp ni ak fi réew mi toll, dëkk bi yëpp yëngu, kenn ku nekk ngi daw ngir ut loo dundale sa njaboot. Waaye Pape Niane li ko ñor mooy sunu wayjur yii ñu fexe taxawul leen, jàppale leen te Yàlla rekk tax. Loolee sabab sunu teewaat fii ci kër gi. Ginnaaw bi nga xamante ni def nañ ñaareelu vidéo bu mujj bi ngeen mujjee seetaan, ñu nekkaat ci dajale mi, donte ni dëkk bi yëngu na, kenn talatul kenn, waaye mun néew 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 dajale nañ lu toll ak 1 355 000, moom la ñu andiwaat te demaat, ndax kuy rotta feesalagoo waroo tànq di tuur. Looloo tax ñu teewaat fii ngir accompagner sunu yaay ji. Wax dëgg Yàlla dinañ ko laaj tamit bi ñu fi mujjee ba yëkkati 1 287 000 yi jox ko, lan ak lan la ci def ngir malade yi, moom dinañu ko wax. Waaye dinañ ko laaj it buñ ko joxee xéewal gi ana lan moo ci pas-pasam, nan la ciy defaat, ndax da koy defaat ci ñii nga xamante ni ñoom ñoo ko tax a jóg. Mu doon jàmbaar. Moo tax maa ngi invité ñëpp, képp koo xamante ni nii bëgg nga ñëw seet si sunu yaay yi wala nga jàppale leen ci dund. Tabaski gaa ngi ñëw, li nit ñi soxla bari na, waaye ñoom day wér moo leen gënal luñ mënti am. Mu mel ni am na benn soxna soo xamante ni wax dëgg Yàlla yónnee woon na ma lu tolloog 10,005. Waaye ni ma Pape, 10,005 yii ma la yónnee, dama bëgg nga jël 4000 yi. Soxna si nga xamante ni doon na wax naan doomam yi ba ñuy jàng école ñu ngi koy wax yaay yónnee ñu dara, muy soxna si toog, dinañ yëkkati 4000 yooyu teg ko ci loxoom, la ca des ñu teg ko ci loxo soxna si. Wax dëgg Yàlla ku dul lekk bàyyi la, wérul bàyyi la, kooku noonu lu mu am dana ko bokk ak yow. Loolee tax lépp liñ ko jox dana ko def ci jaami Yàlla yi te Yàlla rekk tax.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax Sëriñ Pape, maa ngi leen di fay bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Allahumma amin. Ginnaaw sunu ñëw bu mujj biñ fi ñëwoon, wax dëgg Yàlla fekkoon malade yi ak seen coono yu metti, ay jooy yu takkarnaase, kenn mënu leen woon a téye, kenn ku ci nekk mettitam gën a metti moroomam, ba kenn ku nekk gën a yërëm moroomam. Taxoon wax dëgg Yàlla lanu jotoon a dajale mu tolloon ci 1 287 000, ñu tegoon ko ci sa loxo boobaak léegi, ndax tawat bi mu ngi amélioré, ndax yaa ngi leen di gën a taxaw bu baax a baax. Nga ñëwal ñu rek ci ni nga leen taxawoo.
Waaw, maa ngi leen di gën a taxaw bu baax, macha Allah, ndax Alfala ñoom ñi bis bi ngeen fi ñëwee ba ci suba gi la am presque ñeenti malade yoo xam ne dañuy sokkee ñu am douleur lool, ma yóbbu leen Alfala, am nañ fa 3 fan. Kenn ki rek moo fa am benn fan, waaye ñoom ñett ñi si des yëpp am nañ fa 3 fan. Kenn ki de ñibbisi na, mais yeneen ñaar ñi moom dañ leen fa téye ba léegi, ñi ngi Alfala ba léegi, falaa leen bàyyi waaw.
Ñu ngi Alfala ba léegi, falaa leen bàyyi. Wax dëgg Yàlla mu nekk, mais lan moo tax nga di leen taxawu nii?
Waaw, dama ko dund xam ko, feebar bi dama ko dund ma xam ko, wéraguma sax, nekkaguma géeri. Wax dëgg fa am, ndax géeri 5 ans la te man matalaguma 5 ans, mais nit li mu dund xam ko rek moom la mën a dimbalee ay nitam. Dama ko dund yore cancer xam ko, xam bi ma ci tolloo situation yi ma si dund, ma gis ci sama morom yi ñu néew ci doole lool, sonn ci lool, ma di leen si jàppale.
Ndax boobaak léegi am na ci ñoo xamante ni jël nañ leen en charge, ci ñoo xamante ni ay personnes anonymat la, ñoo xam ni bëgguñu ko leen xam?
Ba xanaa soxna si ñu boole loon so Samb, madame Samb, waaw, moom jël na ci à charge.
Jël na ci ñaar en charge.
Jël na si ñaar à charge, waaw, soxna sooso.
Leen di taxaw.
Waaw, mi ngi leen taxaw ba am na benn opération sax bu nga xamante ne ni am na benn malade bu ko war a def, moom dafa taxaw ci opération boobu, mu ne nañ ko def, mais kenn ki moom ñun ñoo ko fayal ci xaalis bi ngeen ñu joxoon 800, 150,000 moo nekk facture bi, ñun ñoo ko fay. Waaw, ñun ñoo.
Ci xaalis bi ma la joxoon ci ngeen ko fayal opération.
Ci lañ ko fayal opération boobu.
Moom génn na wala génn?
Déedéet, moom opéré gul sax, opéré gul, ci kasa la war a opéré. Waaw, opéré.
Mu am solo lool. Ginnaaw si loolu nga daj ci ay coono ko fitna yu doy waar te jéggi dayoo. Boobaak léegi amoo xëy fenn, yaa ngi ciy jublu di daw ak dem ak a ñëw. Wax dëgg Yàlla biñ fiy jugee bàyyi woon nañ fi naqar ak métit yu tara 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 tar, ndax bi ñu fi jógee indi loolu, ndax am na lu mu soppi diggante boobaak léegi, ndax malade yi ñu ngi am tuuti sax mbégte di yëg ni ñu ngi leen di taxaw?
Wax dëgg am na lu mu soppi moom, ndax bi ngeen fii ñëw metti woon na lool, wax dëgg fa Yàlla, ndax bu dul woon ak loolu kon ba maladie sokee du ma leen mën a yóbbu hôpital. Waaye loolu ngeen fi indi woon moo tax maladie sokee ma man leen a yóbbu hôpital. Su dul woon ak loolu kon duma ko man. Wax dëgg fa Yàlla am na si ay ñu nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla dañuy jàpp ci maladie. Wax dëgg fa Yàlla dañ ci jàpp ak doole bu baax a baax, te lépp yéen la. Wax dëgg fa Yàlla soppi na lu bari, wax dëgg soppi na si maladie lu baree baree bari, ndax dina dalal seen xel si waxuma dara, mais waxtaan bi faatu malade bi nu mu def lii nu mu def, sant Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla soppi na ci malade yi lu bari nag, wax dëgg soppi na si lu
Ndax léeg-léeg di ngeen di faral di soxla ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu waxtaanee feebar bi nga xamante ni moo leen dal ak li nga xamante ni moom la feebar bi di jur ak ku mu dal nan nga mën a dundee ak doomu jàngoro bi ba mën a nekk ci jàmm, sa njaboot nekk ci jàmm, ndax tamit ñoom dañuy dund ay stress yu jéggi dayoo, ndax feebar bi leen dal ku mu dal rek da ngay jàpp ni da ngay faatu.
Waaw, loolu moom dañ koy soxla lu bari, parce que maladie cancer moo nekk feebar boo xamante ne képp kum dugg ci sa bopp rek yaakaar nga ne faatu rek moom moo ci des. Te maladie cancer comme sibbiru la, comme diabète la, comme feebar yépp la, ku ko Yàlla teggil mu teggeeku. Loolu moom dañ koy soxla bu baax a baax a baax. Waa koy waxtaan ak maladie ñu leen di dalal. Ñun maladie suñu bopp sax suñu amul douleur dëgg dañuy yendoo waxtaan. Kuy mel ni ku faatu presque moom mooy animel maladie fii, maladie lu ñuy bu ñu amul douleur dëgg wax dëgg fa Yàlla mën nañu, mais bu ñu xasee ba jaxasoo moom ñun ñëppay àndandoo di jooyoo. Man sax man moom mën na ma supporter du bari, du ma koy jooy ndax li may dundanteeg ñoom waa kay, mais ñoom moom dañ jaxasonte wax dëgg dañuy sonn lool, waaye buñ ci paree ne mën nañee kaf reetaan ba douleur ñëwaat. Comme feebaru cancer dafa nekk loo xam ne day matt di bàyyi, mën na jàpp tey bu subaa mu noppal la, bu ginnaaw subaa mu jàpp.
Mu mel ni biñ fi jógee keroog bàyyi woon nañ fi ki gënoon a sonn mooy maire bi nga xamante ni mënul woon wax. Mu mel ni biñ ñëwee ci néeg bi fekkuñu ko fi, ak handicapé bi nga xamante ni tamit moom it mënul woon wax ndax feebar bi gañe leen gañe goo xamante ni doy na waar. Mu mel ni fekkuñu leen fi tey, dañoo ñibbi wala fan lañ nekk?
Ñi ngi Alfala, man Alfala laa jógee, bi nga may woo maa ngi ci taxi di ñëw fii. Fan yii yëpp ñoom ñu ngi fa, jeudi lañ demoon Alfala. Waaw, jeudi lañ fa demoon, ñu ngi Alfala.
Ñu ngi leen téye.
Ñu ngi leen téye waaw.
Lan ngay wax ci taxawaayu ami internet yi nga xamante ni ñooy yëkkati seen ñaq di ko teg ci loxo Pape Niang muy ñëw di la ko jox ngir ñu faj ci malade yi, lan mooy li nga leen di wax?
Xanaa kontaan ci ñoom rek, di leen ñaanal jàmm. Baye Pape, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla képp koo xam ne def nga ci sa fukki dërëm, Yàlla la Yàlla suñu borom sàmmal la boppam, taxawal la boppam. Ndax wax dëgg fa Yàlla am depuis biir bi ngeen fi jógee léegi kontaante rek la ñu gis ci suñu bopp, ndax luñ bëgg a jënd dem jëndi ko, lu ñu manqué dañuy dem jëndi ko, te loolu doon nañ ko bëgg te duñ ko man. Te boobaak léegi wax dëgg fa Yàlla lépp lu manqué ci suñu faj rek ñu ngi koy dem di jëndi, lépp lu nga xam ne nit war nañu ko taxawoo ci traitement bi dañ koy dem di jëndi, te bu du doon ak yéen la loolu dana metti lool. Kon nag sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Taxawaay bi rafet na lool Baye Pape, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla sàmm képp ku ci dugal fukki dërëm, Yàlla Yàlla sàmm ko. Ñu leen di wax rek neen malade yaa ngi fi, taxul mu jeex. Tey ñii dañuy dem, bu subaa dañuy ñëw, ñeneen dañuy ñëw. Ñii nag moom ñu ngi lijjanti, mais xam nga Sénégal moo mel noonu, affaire yi demeewul gaaweewul noonu, mais sant Yàlla baax, ñu ñaan ci Yàlla gaawal ba kenn ku si nekk rek mën a génn dem faju ji.
Ndax jàpp nga ni ñi fi nekk ñëpp balaa tabaski dinañ dellu?
Déedéet, am na ñoo xam ne moom mënuñu dellu.
Kon ñooñu fii lañ fas yéenee tabaski.
Fii la ñuy toog waaw.
Acca Baye Pape Mbaye, dégg nga ko, nee na jàppul ni dina ñibbi fii ak tabaski, waaye jàpp na ni am nañ ci ñoo xamante ni fii la ñu fas yéenee tabaski. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ngir sunu yaay yi sol ay jesneer ci tabaski gi? Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla yëkkati xar wala ay xar wala ay xotti teg ko ci sunu loxo, ñu andil leen ko ba fii, defaat ci vidéo wonaat leen li ngeen ñu jox, indil nañ leen ko fi ko tax a jóg. Kan moo mën a bégal sunu yaay yi? Ndax yéen a tax tey seen xel dal. Tey yaakaaroon naa ni su ma ñëwee ci néeg bi ñëpp laay fekk ñuy jooyoo, waaye damaa ñëw fekk ñoom ñëpp ñu toog di waxtaan. Xel moo tàmbalee dal, li ko dalal képp ku ko dalal yal na la sunu borom teral, ndax ñii de amuñu ku dul ami internet yi. Ngeen yëkkati seeni ñaq di ko teg ci sama loxo, ma di ko dajale ba mu toll nii, ma ñëw yëkkati ko ngir teg ko ci seen loxo, ñu daal di jël xéewal gi. Tey ci suba yónnee woon naa la 200 000, ci xaalis bi laa ko jëlee. Ci suba laa fi bëggoon a ñëw, mais Wave yi ñoo amoon problème mu connexion, loolu moom moo taxoon mënuma woon a ñëw. Ma yëkkati woon 200 000 yónnee la ko hôpital, n'est-ce pas jotoon?
Waaw, jotoon naa si boobu.
Fii xaalis boobu di ñëw fu mu la fekk?
Waaw, boobu fekk na metti na, ndax boobu fekk na am na lu ñu ma bindal ci sang malade bi, ay goutte sang yu mu war a jël, presque 6 gouttes. Foofu tamit dañuy dem di jëndi sang, ñoom moomuñu ko, dañ koy dem di jëndi feneen. Ma war a def loolu, war a jënd ay ordonnance yu nga xam ne depuis démb sax damaa arrêté woon jënd ordonnance bi, ndax damaa dem ba yoratuma lu ma ko jëndee. Man leen damay arrêté jënd ordonnance, mënatuma ko. Laa kay bi nga ma yónnee loolu nag, ma profité nag si laa kii profité. Waa presque 60 000 lañ si jot a lii, parce que matul woon pour ñu fay facture bi yëpp. Si laa jël loolu indaale ko. Fatou mi bi ma ñëwee sax moom laa ko jox, na ko teel xaalis bi, complété naa 60 000 yi, dénkaat ko 200 000 yi, ne ko téye ko ba Pape ñëw, ndax comme woo na ma ne mi ngi ñëw ci kër gi, boobu facture bi laa doon dem di complété.
Acca ñu fas yéene yëkkati xéwal bi teg ko ci loxo soxna si ngir ba tey mu wéyale li nga xamante ni moom la tàmbali ci sunu wayjur yi, ba ñu mën a am tawféex, gën a am tawféex, ba yëg tawféex, dem ba tàqalikook tawat yi. Xéwal gi may yëkkati di ko joxe, jaami Yàlla yi ñoo ko dajale, ñoo ma ko jox, ma dajale ko ba mu toll nii, ma di ko teg ci loxoom. 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 800 000, 900 000, 1 million, 1 million 100 000, 1 million 200 000, 1 million 300 000, 1 million 310, 320, 330, 340, 350. 1 million 350 000 moom la ma jaami Yàlla yi jox, ma dajale ko ba mu toll nii, ma ñëw indil ko soxna yi. Ay dërëm la, ay junni, 10 000, 20 000, ba nii ñu ko dajalee mu toll ab lim ak fi jamono toll. Ngërmande Yàlla rek la ñuy sàkku, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla na nu Yàlla defal ngërmande Yàlla gi ñuy sàkku, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla tënk seytaane ba du mën ci liggéey bii ñuy def dara. Yàlla nañu Yàlla saxal ci jaamu Yàlla gi mu gërëm. Ginnaaw xéewal gi nga xamante ni teg nañ ko ci sa loxo tey, avant ñu fi ñëw, bu doon da ngeen yalwaan, kañ ngeen koy am?
Bu doon dañuy yalwaan, danañ toog, danañ jege at te duñ am lii. Danañ jege at te duñ ko am. Wax dëgg fa Yàlla. Wax dëgg. Sama xol sedd na guy guy guy. Yàlla mi tax jàmm Yàlla yi di def, tax la di def. Yàlla la Yàlla suñu borom sàmmal boppam. Yàlla Yàlla suñu borom bettee leen ay xéewal yu kawe seen njot. Wax dëgg fa Yàlla, Kër Malade yi kontaan nañ ci yéen. Daf ñoo leer ne feebar bi, képp ku ci def sa fukki dërëm yëkkati ko ne ci Kër Malade yi laa ko jëme, soo ko mënoon a sepp, sepp ko ci malade yi toog, waaye danga koo mënta sepp. Ñu leen di ñaanal, buñ ñu fàtte ci ñaan, ñun tamit duñ leen fàtte ci ñaan. Yàlla Yàlla suñu borom defal leen jàmm, sàmm leen, sàmm njaboot yëpp. Suñu càmmeñ jooju nag réer, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla ñiit ko ci baatu laa ilaaha illallah. Yàlla Yàlla suñu borom ñiit ko. Wax dëgg fa am, jëlee nga ñu fa kawe suñu njot, jëlee nga ñu fa. Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Allahumma amiin. Baye Pambay ñoo ko déggandoo, mu ni jëlee nga ñu fu doy waar. Du man maay ki leen fa jëlee, waaye bonne volonté yi ñoo leen fa jëlee. Xëj na muñ gi ngeen muñ, suñ borom teg leen nattu, ngeen gëm Yàlla ni lii leen dal du kenn, du benn mbindeef ci kaw suuf moo leen ko teg. Gëm gi ngeen gëm ni lii leen dal ci sunu boroom la bàyyeekoo, moo la bind, amel la, amel la moom sa lépp. Lu ko neex la Yàlla di teg ci kaw jaamam. Yàlla teg leen nattu bi, ngeen nangu ko, attan ko te nangu koo dund ak muñ. Moo tax mu tàggat ay jaam yum nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, yëkkati seen ñaq teg ko ci sama loxo, ma di ko dajale ba mu toll nii, ma ñëw indil leen ko, teg ko ci seen loxo. Ndax boo xoolee 2 350 000, astafurlah, 1 million 350 000 ak 1 million 287 000, boo xoolee bu matul 2 millions 500 tamit, lu ko manqué bariwul. Kon wax dëgg Yàlla, ñoo ngi demaat ba tey woote waat wallu, woote waat ndimbal. Lu jamono xat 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 xat, xajal leen ci sunu yaay yii, ndax képp ku sauvé bakkan mel na ni sauvé nga bakkanu mbindeef bu Yàlla bind. Te tey yéen a leen jox sourire, yéen a leen jox xel mu dal, yéen a leen jox mbégte, yéen a leen jox contentement, yéen a leen jox ñu am xel mu dal, xam ni Tey jii ñoom ñëpp am nañ courage ni dinañ wér. Lan moo leen ko may? Grâce à bonne volonté yi, grâce à ñi nga xamante ni ñooy yëkkati seen ñaq di ko teg ci suma loxo. Man Pape Niang, cas bi mooy suma dernier cas social ci wax dëgg Yàlla way ñi tawat ñeeg ñooñu. Fi mu toll nii fii lay tàmbalee nag dugg ci li nga xamante ni moom mooy tabaski social. Yërmande kese la ak bonne volonté yi, néew ji doole yi, rawatina ñi nga xamante ni dañoo tëdd tawat. Ren ñoom laa jagleel tabaski social, ndax koor gi dem nañ ci néew doole yi, yëkkati xéewal gu bari jébbal leen ko. Korite gi it noonu lañ leen teralee. Waaye tabaski social bi ñuy def, képp ki ñuy yëkkati xéewal di ko ko jox, kooku du ko xam. Bu ñuy ñëw ci moom du ko xam, danañ ko bett xar ak xaalis ngir mu xotti mook njabootam. Loolu mooy sunu objectif année 2023 bi. Yéen ñi ci daan jàpp, waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan la, ak waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, rawatina waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo daan tër seeni xar foofee ca bitim réew ren di ko jéggi. Ren sunu borom defal leen ñoo ñi nga xamante ni ñoo daan tër seen xar jéggi, sunu borom di leen dimbali lañ daan tabaskee war a tër seen xar ren di ko jéggi, ñu koy yëkkati di ko jox Pape Niang, mu ne leen indil leen seen xar yooyu noonu, ma joxal leen ko ay njaboot ñu tabaski leen. Tabaski gi ngeen a waroon a am rey xar jéggi, suñu borom defal leen ci ay ngëneel ak tawféex. Te wax dëgg Yàlla ñi ci daan jàpp daaw daaw jéeg ba daawaati jéeg, gëm naa ni lu pënd bi wuri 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 du leen teeree dem fi ñu jëm, ndax Iblis lii lay bañ, kuy liggéeyal Yàlla moom lay bañ, kuy sàkku ngërmande Yàlla moom lay bañ, ku nar a am payug Yàlla ëllëg yomal xiyam, loolu la Iblis di bañ. Waaye ñun duñ ko ci bàyyi, ndax ngërmande Yàlla moo ñu tax a jóg, te dara mënuñoo tax a bàyyi, dara mënuñoo découragé loo, dara mënuñoo tax a deltu ginnaaw, ndax ñi ñuy defal li ñuy defal néew ji doole yi, Iblis moo la gën a xam ne am nañ ci ngërmande Yàlla, moo tax dana ci jóg lépp lum ci mën ngir faagaagal ko ba ëllëg yomal xiyaam ñu perte. Ñun nag duñ ci bokk. Ñaan nañ suñu borom mu tënk seytaane ba du mën ci ñun dara. Fii ak mënuñoo mucc ci loru jaami Yàlla yi, mënaguñoo mucc ci Iblis. Iblis du jëmm, du nit, waaye ku mu solu rek yow yaay Iblis, nga taxawee maqaama Iblis. Moo tax boo waxee rek ñu ni seytaane dikk na. Gaawal nga ferlu ci sa bopp, delluwaat ci sa borom balaa ñu lay delloo bàmmeel. Ñuul na, ñaaw na, lëndëm na, jëf rek moo fay seede borom. Tey daa mel ni daal moom kanam gi changé na.
Waaw, Niang Ballo, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan.
Di la ñaanal loo mën ren, bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey kontaan nañ lool.
Ndeysaan.
Bég nañ lool.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal rek, képp koo xam ne def nga sa 10 dërëm ci xaalis bii pour ñun malade yi ñu faju, Yàlla na la ko Seydina Muhammad folal ba mu nekk ay millions ci yow.
Amiin yaa rabbi.
Dañoo am mbégte, dañoo am kontaante ba mënuñoo wax ndax.
Mu mel ni tey xel mi daa xaw a dal.
Billaahi, tey.
Lan moo dalal xel mi?
Kontaan rek, ndax damaa xam ne feebar bii li ngeen yëkkati seen alal di ko ci def tey, bu ngeen ko mënoon a seppi comme dëkk kon waxatuñ ko. Fekk ngeen ñu ci guddi yoo xamante ne woon bët setagut, ngeen andi ñu ci leer. Mënuñoo wax daal. Yàlla mi am fay moom lañ leen di bàyyee. Te suñu mag jooju réer, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla nit ba delloosi ko ci say loxo. Lépp loo xamante ne jug nga sa tànk bi pour def ko ci doomu aadama, Yàlla na la ko suñu borom fay. Bul geestu nag, ndax segam ki ñu bind sax moo amoon baatub ginnaaw asama ñun doomu aadama yi. Ñang Baalo, saxal ci li nga sax rek, bul geestu. Fii nga teg sa tànk daal bu ko teggi. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop. Ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg a yegg, yéen ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla eggale. Fatou Khoule mi nag mënuñu koo fay, dañ koy bàyyeeg suñu borom, ndax lii muy def yombut. Dajale ay malade yoo xamante ne kenn ku nekk ak sa jikko, kenn ku nekk ak sa façon, te laajoo fuñ jóge, laajoo seen gare, laajoo seen fàlle, dajale leen fan yëpp mi ngi hôpital depuis 5 fan yoo xamante ne mi ngi hôpital, ndax jaami Yàlla yi rek. Tey jii bi nga nekkoo maa ngi ñëw ci lay door a ñëw. Kon kooku ñun mënuñu koo fay, dañ koy ñaanal fépp foo xamante ne daal bëgg na faa egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggale ci barke Seydina Muhammad.
Xamante ni moo jooyloo Sénégal, ki nga xamante ni képp ku seetaan vidéo sa xol tooyee, moom moo tax tey yéen ñi tax tey ba mu am xel mu dal, donte ni mi ngi ak métit, wax dëgg Yàlla, waaye yëg na ni moom am na courage ni day wér, ndax grâce à bonne volonté yi, grâce à ami internet yi, grâce à ami Facebook, waaye grâce à ami TikTok yi nga xamante ni ba tey ñi ngi jooy vidéo bi noppeeguñ. Ki leen jooyloo du sénégalais, guinéen la, waaye wone nañ ni ñun ñëpp ay africain lañ. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom sunu réew mi di Sénégal jàmm rekk a fi xaj.
Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm. Booy, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi nuyu bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax baax.
Daa mel ni tey xel mi dal na de.
Ah, tey moom maa ngi am métit, mais tey vraiment sama xel kontaan naa ko lool, kontaan naa ko lool. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ko jeune volontaire, kontaan naa ko yow, kontaan naa ko lool billaay. Kerew ak tey du benn. Man barke démb laa ko ñëw fi, dem naa ko hôpital, man ak Fatou. Hôpital fan sax? Déedéet, Alfala. Alfala ma dem foofu, ma def crise. Fatou mu branché la kii bi garab, mu fanaan foofu parce que fan yii yëpp kii bi baaxul, dëkk bi baaxul. Docteur bu mag mu ne mënul génn, xaaral bu dëkk bi motoor di guerre mu ñëw fii. Mais grand mu ñëw fii barke démb, ah, métit rek, mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Kontaan naa ko waa Sénégal yëpp, kontaan naa ko waa Sénégal yëpp, wa kontaan naa ko yëpp. Man Guinéen la, mais doomu aadama yëpp benn la. Doomu aadama yëpp benn la. Dinga julli, dangay wax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yëpp doomu aadama la. Mbemba aadama ak neena aadama yëpp benn la. Kontaan naa ko loolu, kontaan naa ko Fatou ak famille Fatou, famille Fatou ak Fatou, ah, kenn du ko fay. Yàlla rek moo ko fay Fatou Xule. Yàlla rek moo ko fay Fatou Xule. Vraiment kontaan naa ko lool. Maa ngi am métit, mais duma toog noonu, même moo mun ma wax. Loolu moo tax maa ngi wax ni alhamdulilahi rabbil alamin.
Maa ngi leen di fay.
Naka yaram?
Maa ngi tane kay, maa ngi tane bu baax.
Mbaa fi mu toll nii am nga xel mu dal?
Waaw, am naa xel mu dal moom, kontaan nañ torop, kontaan nañ torop.
Jot nga opéré wala opéré go?
Te de opéré gu ma, moo nekk kay moo am ak facture boobu Fatou di wane noonu.
Alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla sunu borom ginnaaw bi nga xamante ni bonne volonté yi xewal gi nga xamante ni njëkkoon nañ ko indi muy 1 287 000. Moom sunu yaay ji ci lañu ko fayal li nga xamante ni mooy bilan opération bi nekk 750 000. Tey mu amee xel mu dal, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi nga xamante ni ami internet yi fayal nañ ko li nga xamante ni moom mooy 750 000 francs yooyu. Yàlla mi am fay daal, Yàlla na leen Yàlla sunu borom fay. Ginnaaw bi nga xamante ni fayal nañ la bilan opération bi, lan nga yëg?
Kontaan rek, kontaan rek, kontaan bu baax a baax a baax. Fatou mi tam mënuma koo fay, Yàlla rek laa koy bàyyee. Wax sax mënuma ko, waaye il faut dinaa wax. Fatou moom ñun mënuñ koo fay. Ku ci nekk xamut foo jógee. Keroog bu ma dajee moom hôpital, ma ne ko: "Fatou, feebar bii de métti na, ñu ne cancer la, waaye aw ma ku ma jàppale de." Mu ne ma: "Jëlal sama numéro." Ma ne ko ne 4 million laay fajoo. Docteur bi ma duggee sànq loolu la ma wax. Mu ne ma: "Jëlal sama numéro, Yàlla baax na." Ma jël numéro, may ñëw, bu may dem hôpital Fatou laay oo, ne ko aw ma lu ma dem hôpital, Fatou yóbbante ma. Bu may kii Fatou laay oo, lu may def Fatou laay oo. Fatou mii mënuñ koo fay, yéen tam mun leen a fay, Yàlla rek lañ leen di bàyyee. Man nag wax laa mun, moo tax wax billaay mënuma ko.
Ginnaaw bu ñu la defalee opération, Yàlla nag ci mucc ak jàmm, ndax ba tey yaa ngi xaaraat bonne volonté yi gën cee jàpp, ndax dina am li nga xamante ne dina am ay suivi yoo xam ne moom moo war ci loolu. Lan ngay waxaat bonne volonté yi ngir ñu gën leen jàppale te Yàlla rek tax, bu neexee Yàlla?
Waaw, xanaa ñu yokk jàppale rek, yokk jàppale rek, dañu jàppale moom baax na trop, kontaan nañ trop. Fan ngeen fi ñuy dang ñu fekk ñuy jooyoo rek, ñu jaaxle ba bëgg a dee, waaye fi mu nekk nii kontaan nañ, suñ xel dal na. Yal na leen Yàlla fay li ngeen bëgg ci àddina, yal na leen ko Yàlla fay. Yéen nag bonne volonté yëpp, yal na leen Yàlla fay.
Waaw, maa ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax.
Mu mel ni ñëwoon nañ fi, ñëwaat nañ fi, ñëw gañ fi ñëwoon neexoon na lool, ñu dellusiwaat fi dafa mel ni dafa gën a neex. Tey ñu ñëw fekk leen ak mbégte goo xamante ni mu mel ni xel tàmbali naa dal ginnaaw bi nga xamante ni ami internet yi tàmbali nañ leen a jàppale ngir seen taxawu leen seen taxawaayu wér-gu yaram. Tey lan nga ciy wax?
Waaw, suñu xel dal na trop kay, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan ngeen gën cee jàpp rek. Waaw, tey kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na guy.
Ñu ngi leen di ñaanal fan gudd ànd ak wér ci barke Serigne Touba. Fépp foo bëgg a egg, yal na fa Serigne Touba yeggale ci barke Serigne Fall. Du ñaanal sa mag jooju réer, yal na ko Serigne Touba nit delloo si ko ci kër gi ci barke Serigne Touba. Sant nañ bu baax, ànd ak mbégte, kontaan te wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy. May sant nag Fatou Khoule mii, ndax Fatou mi ba mu fi ñëw boobu mënu woon dara, mu jàpp ma, dama daan yóbbu sax ca wana di ma sang, di ma nettoyer sama ween bi, te boobu metti woon na trop. Fatou Khoule daal lépp lu mu bëgg yal na ko Serigne Touba defal, yal na dund ba boobu naawtal daal njabootam gi ci jàmm ak salaam, ñu fekkee lépp ci barke Seydina Muhammad. Ndax Fatou ku baax, ku ñàkk ki ñaan, nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan, mook ay yaayam, ay magam, ay rakkam, ñëpp nag, ñëpp ñëpp ci biir cant gi lañ, mënuñ leen a fay. Yàlla mi am fay, yàlla nañ ko fayal ci barke Serigne Touba. Jërëjëf, sant nañ bu baax.
Jërëjëf. Acca na keneen.
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant.
Keroog ay jooy la woon, waaye mu mel ni tey mbégte la.
Tey moom wax dëgg Yàlla mbégte la sax.
Lan moo leen bégal?
Baax. Ah, xanaa bonne volonté yi ak sa taxawaay rek. Bonne volonté yi ak sa taxawaay moo tax suñu xel dalagum. Ndax instant bi wax dëgg Yàlla motalaguñ lépp de, waaye suñu xel am na fu mu dalee bu baax a baax a baax. Loolu yëpp ngir bonne volonté yi la ak sa taxawaay, yow ak sa équipe bii. Bonne volonté yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax, lépp loo xamante ne yéen ko bëgg seen àddina, yal na leen ko Yàlla defal. Lépp lu ngeen bëgg seen àllaaxira, yal na Yàlla may àjjana firdawsi, yal na Yàlla taxaw seen njaboot, taxaw leen fépp. Képp ku leen xaar, yal na xaar di bonne volonté yi ak yéen ñii nga xam ne yéen la ñuy jàppale. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, ndax bu doon yéen ba tey suñu xool a ngi tooy, ñuy jooy te duñ xam fu ñu jëm. Instant bi mënoo feebar ne na nga liggéey faj sa bopp, mënoo feebar ne na nga lijjanti loo fajoo. Boo feebar yaa ngi tëdd, ku la jàppale rek ngay xool, du amee nag ku la jàppale sant ko rek nga mën a def. Ñu ngi sant bonne volonté bu baax a baax, ñu ñaan nag ñu gën cee jàpp, gën cee jàpp ba suñu xel gën a dal. Niñ si jàppee nañ ci gën a jàpp, buñ bàyyi, buñ bàyyi, parce que maladie nii la rek, bu ñuy tanee ñii dañuy dem, ñii dañuy ñëw. Kër gi kër malade la, bu ñuy tanee ñii dañuy dem, ñii ñëw, ñii dañuy enterré, ñii nekk ci kër gi. Kër gi daal mu ngi nii rek. Fatou moom amuñ fayam, moom mooy yaayu malade yi rek. Dañ doon wax kër malade yi, waaye man dama ne kër dalal jàmm la, ndax Fatou mii këram gii amul sens interdit. Wax dëgg Yàlla amul benn sens interdit. Boo ñëwee fii amoo dara lu la métti. Fatou bu amul xaalis sax, xale mi sax dañuy xëy ne ko yaay jox ñu luñ demee école, mu ne maay tëdd si néeg bi di ko dégg, mu ne talu ma leen, sama malade yi laa tal. Ay xalem di xëy mu ne dem leen leb, su ma ñëwee fay leen, ngir rek jàppale malade yi ak xam lu feebar bi lu muy jëriñ, feebar bi lu muy def si nit. Métti na métti goo xam ne ku ko dund rek mënoo koo xam.
Ku ko dundul mënoo koo xam mooy kàddu yi kenn ci malade yi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu. Xel dal na, wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na ginnaaw bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla malade yi ñooy yëkkati ay kàddu yi sant Yàlla jëmale ko ci wax dëgg Yàlla bonne volonté yi, waaye jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom mooy soxna Fatou mii nga xamante ni tey rek képp koo xamante ni soxla na numéro soxna Fatou, numéro soxna Fatou mu ngi noonu ci seen càmmoñ, moom mooy Fatou Khoule, numéro mu ngi noonu ci seen càmmoñ, waaye mi ngi noonu ba tey. Continuer leen, wéele leen ngir gën a jàppale ki nga xamante ni moom moo di Fatou Khoule, ndax wax dëgg Yàlla jigéen ju mën góor la, gaynde fàkk tëdd la. Wax dëgg Yàlla dinañ ko jàppale bu baax a baax a baax ci liggéey bi, dinañ ko jàppale bu baax a baax ci liggéey bi. Waaye maa ngi woo professeur Aïda Sylla, di woo képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wérgu yaramu doomu aadama, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci tawat bii di cancer, ñu jàppale sunu wayjur yi, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci ministère yi, mënu leen a dem fépp ndax xamu leen ñëpp, waaye bu ngeen jagleele ay ndaw yu mel ni soxna Fatou Khoule, wax dëgg Yàlla mu won leen ñi am cancer dëgg-dëgg fi muy gën di méttee. Hôpital nag Sénégal tey état war naa jóg ci ñi nga xamante ni ñoo am cancer ba képp ku mu dal ñu faj la ci gratuitement, ndax tawat la boo xamante ni boo amul alal joo fajoo, boo moytul dana nu la jaale, te say mbokk yi la war a defal la nga war a fajoo, boo moytul boo dee ñu indi ko jaale la ko. Maa ngi leen di laaj li ngeen di jaalee ji nit ñi dee, pourtant ba ngeen leen koy jaalee yéen a ngi ko yoroon bi ñuy dund, lan moo leen tere woon a jàppale leen ko ngir ñu dund? Waaye daa mel ni daal nit ñi dee moo leen gënal ngir ngeen wone seeni rëy rëyloog fi ngeen toll ak seeni alal, te daanaka ana loolu ngeen def ca dëj ba lan lay jariñ aji dem ji. Dee leen dimbali mbokk yi fañ ko soxlaa te Yàlla rekk tax. Yaa boo ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Keroog biñ fi ñëw ay jooy la woon, waaye tey lan la?
Tey de kanaa ay kontaan. Ndaxte ñu ngi waroon dem hôpital tax mu ñoon lenn. Te fu ne buñ bëgg a dem hôpital dem. Ñu ngi kontaan rek. Di ñaanal bon volontaire yi. Fu ñu jëlee lii yàlla na ko seen borom yokk. Yàlla na leen seen borom jàppale. Sàmm leen, sàmm njaboot gi. Te yow mii ñu ngi lay gërëm, fa nga bëgg a yegg yàlla na la fa Yàlla yeggale. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ji sax dàkk. Jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Kontaan nañ de.
Nee na kontaan nañ. Ndax tey tawat bi ndax yaa ngi yëg ak tan?
Waaw, maa ngi yëg ak ten kay. Maa ngi yëg ak ten bu baax. Ndaxte lii kontaan la, ndaxte man suba maa ngi waroon a dem hôpital sax defi analyse ndiki suba. Incha Allah.
Mbaa suba di nga ko def?
Waaw, danañ ko def kay. Ndaxte bon volontaire yi jàppale nañ ci xaalis boo bëri. Danaa ko def kay bu neexee Yàlla.
Tey mu mel ni tabaski gaa ngi ñëw, ndax yow fii ngay tabaskee wala da ngay dellu dëkk ba?
Ah, man de maa am rendez-vous te xamaguma balaay booba rendez-vous dana ñëwam. Te bu ñëw du ma fa mën a dem. Xam nga man fa ma dëkk fa sori, Saalum.
Saalum nga dëkk.
Saalum laa dëkk.
Dëgg la.
Saalum laa dëkk.
Sa doom yi fa nekk kan lañ nekkal?
Sama doom ji fay jàng, moom laa doon wax keroog na ko fu ni nii xam nga ñun foofa Saalum bay lañ yaakaar. Iskiri bi fañ koy leb yenn taay sax mën nañ lay dàq. Fu ni lii li yónni ma nii bu suba jàmm ma ware ko mu dem. Ndaxte heure bu ne mu ngi naan ma yaay xaalis Fatou Khoule mii su ma ko waxoon sax mu jox ma, waaye nag bopp moom xam na lu mu xàttan. Wax dëgg Yàlla lu mu gàddu moom. Waaw, ndaxte Fatou mii ba ma fi ñëwee daa ba ma indi fii boobu mu nga dala mu nga dante fa doon faju. Sama yaay mu nga xam ne di dem ak dikk semaine sax dem nañ ko fa. Dëppaat dikk fii nii. Wisit yi dama génn mu ne yaa sa fi mu ne andi soxna andi ko foofu noonu. Sama yaay ne ko ah Fatou ko xamu tànk, mu ne ko nga dem seeti sa doom ji. Boo fi ñëwee ba tey nag bu jëndee yëre sax dikk asufaal na ko jox ma ko, man la koy jox. Billaay wóor na ay Yàlla juma tiim. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla moo am jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Ñaari doomam yi moo am Yàlla na ko nawtal. Yàlla na ko Yàlla nawtal. Feebaram bii Yàlla na ko Yàlla sànni. Yàlla moo xam jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal. Ay bokkam ak yaayam ak famille mag yëpp. Magam ji fa doon dikk fii bu ñëwee mu def kondaade bi mu teppi ko, mu ne ko Fatou baxal ma jox la. Bu ma dikkee oto yi 5000 la maa yóbboo dante andil ma 5000. Billaay yére bu kii mu jënd ko jox ma ko. Billaay maa ngi koy ñaanal nag jàmm. Te kii nii yónni ma 4000 yi. Maa ngi koy ñaanal 4000 yi. Mu ngi mel ni ci man 1 million la ma yët. Wax dëgg Yàlla, ndaxte sama doom ji fu ñuy jàngee, ah man maa ngi feebar, papaam fa gaañu. Xawma dara. Xam na yoon boo xam ne nii sax ay ab saaga moo xottee ko woon. Mu nga kaye bi di jàng, mu ne ma yaay, mu ne ah, mu ne ma man de xaw ma saak. Fatou moom fekk maa ngi tëdd ci lal bi boobu moom kenn dong maa fi ñëw, ndaxte man fii daaw laa fi ñëw, maa fi njëkk ñëw. Daaw laa fi ñëw, fi laa jullee korite daaw. Mu ne ma Fatou na ma soxna lu mu wax, waxuma ko asufaal mi la jox 5000 na ko demal dugalal ma ko. Billaay wóor na Yàlla. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ay bokkam. Waaw, du lekku naanu moom ñëpp la boolante. Man Fatou mën naa boot sax xaj, gën a liwut kenn, ñëpp la xemale. Fatou bu kenn xoppee sax xamut jàmm, moom fàtte na feebaram. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag Yàlla na ko Yàlla si borom defal jàmm moo ak njabootam.
Allahuma amin amin yaa rabbi. Wax dëgg Yàlla ku seral xolub jaam.
Man Ami laa tudd.
Ami, keroog biñ fi ñëw metti woon na ba jéggi dayoo, donte ni xam nañ ni tanewoo à 100%, waaye mu mel ni xel mi tàmbali na dal, ndax mën nga ñu wax lu ko waral?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla. Xam nga ay jullit moom foo nekk rek da nga xel di sant Yàlla. Fu ñu toog rek Yàlla ñëw fekk ñu fa. Yow mi nga gis ni Yàlla moo la yebal ci ñun. Ñun tamit comme que am na lu ñu fajoo ba depuis nga ñëw indi xaalis ba tey, man de Yàlla xam na ne boobu ba léegi su ma war a xëy dem hôpital dama doon li ma doon xalaat pour di woote di ñaan ay xaalis xalaatatuma ko. Su ma demee Fatou Khoule lépp lay jënd, jël taxe def lépp. Kon xam nga instant yi suñu xel mi ngi commencé dal, ndaxte loolu amuñu ko woon. Comme que ñu commencé am lu ñu fajoo, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te yow mii ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal li tax Yàlla taxawal la fii, Yàlla rek moo ko xam. Te comme li la Fatou mii wax rek, bul gestu sa ginnaaw. Sénégalais bëgguñu lii, kuy liggéey, kuy def lu baax bëgguñu ko, kuy def lu bon rek lañu bëgg ñëw di la lool. Waaw, sa semé bi nga nekk nag bu ko mës a teggi. Fatou Khoule mii nag man de mënuma wax, man yàgg naa xamante ma parce que man sama feebar bi dafa yàgg. 3 at lañ xamante daan teg suñu groupe bi bañ koy sos te garabu mango ga ba tey lañ xamante, mosuma changer kanam.
Mosuma wan beneen lu lool. Ñooy daje ñëw toog ca garabu mango ga, lu mu am joxe, di jëndi café. Malade bu mu gis jëndal ko ndékki, lu mu defalut malade rek loolu fekk na Fatou amu ko. Man mi balaa may ñëw lu ne la ma topp, Ami Fay ñëwal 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 Ami Fay. Mais koy mënuñu dara lu di ko ñaanal. Mention spéciale à Fatou, mention spéciale. Li mu def nii yombul ci nit de. Nit ku mën lii mu mën nii, dajale nit ñu ne ñaata personne sa kër, ku nekk ak sa jikko, te xam nga nit ñi ni ñu mel, ku nekk ak sa façon jikko, te terewul ku ne leen gérer. Am kenn koo xamante ne nii Fatou minimiser la, ku minimiser fii amut. Tey ji bu ma tëddoon nii, gis ba ma ñëwee léegi léegi rek la ma laaj, ma ne ko man de tey sama loxo bi moo dis gën te damay sedd sedd rek laa xëyee, mu ñëw toog fii. Boobu ba léegi bi mu ñëwee ba tey mu ngi fii toog. Waaw, kooku nag loo koy fayee? Doo ko bàyyee ak Yàlla rek. Yàlla borom bët bu rëy bii yal na leen fay. Yow Pape Niang ak sa ñii nga àndal, xale yu góor yi ndeysaan, xale bu góor bi keroog dafa jooy bay bëgg a dee. Yal na leen Yàlla fay, yal na bu leen gis dara lu leen ragal yéen ci àdduna bi, yéen bu ngeen mës a gis lu leen ragal. Bonne volonté yi nag maa ngi leen di wax ne joxe dafa metti de, waaye nag yemal xayaam la fay ba lu waay mën rek na nga def te xam ne suba ngay fayee ko. Jërëjëf.
Ñoo ko déggandoo, wax dëgg Yàlla lii mbégte la. Dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla war na jàmm. Su ma namoon a gestu mbaa ma nam ma deltu ginnaaw wala ma nam ma bàyyi liggéey bi may def, kàddu sunu yaay yi tax na dinaa tegaat suma tànk fu raw fa ma ko tegoon, continuer suma liggéey, ndax kuy def lu kenn deful foo toll nag wax dëgg Yàlla ni doo continuer rek xam li nu tax a jóg. Wax dëgg Yàlla di santaat Yàlla sunu borom bu baax, tey gërëm mbooleem koo xamante ni sunu borom atte na nga yëkkati sa ñaq teg ko ci suma loxo ba ma fexe njaboot gi jot ci. Xanaa beneen message bi may lancé waat rek mooy kan moo am dund ceeb wala diwliñ, suukar wala meew. Képp ku am ay yére, ana kan mooy woote sax ni xottil naa leen wala tànn naa ci kenn xottil naa ko jesneer, maa koy ñawal ci tabaski gi. Ku ko def defal nga ko sa bopp, ndax ku nekk ci xare waroo reetaan ku nu jam, te fii ak dund gi am lay xew suba Yàlla rek ko xam. Xëj na sax suñu borom namoon na laa teg tawat bii, nga yëkkati sa ñaq dimbalee ko ku mu dal, suñu borom effacé ko ci sa dund. Moo tax def lu baax rek am solo, ndax boo koy def suñu borom di la teggil say bàkkaar. Ndax bu xolub jaam bi dee sell, yow sab xol di set. Bu xolub jaam bi dee sedd, sa xol di set. Bu xolub jaam bi seddee guy, sa xol set wecc, nga am ngërmande Yàlla. Kon yal na Yàlla suñu borom setal seen xol, seddal seen xol, setal seen xol ba lépp li ngeen di def, bu ngeen koy def iblis bañ cee mën dara. Liggéey bii liggéey bu Yàlla gërëm la, liggéey la boo xamante ni liggéey dimbali sa moroomum jaam te Yàlla rekk tax, te Yàlla kese tax, loolu yombul. Kon nag ko Yàlla suñu borom defal santal. Moo tax ñu ngi santaat bu baax képp ku am matelas wala lal sax, ndax nag il est temps nag malade yi di tëdd ci kaw lal. Képp ku am ay matériel lalu hôpital, waaye wooteel, waay wooteel soxna Fatou, numéro ma ngi noonu sa càmmoñ, nga daal di jokkoo ak moom. Wax dëgg Yàlla, képp ku bëgg a seet si malade yii te am xel mu sell, amee xam-xam bu rafet te mën a waxtaan ak ñoom, delloo si leen, xamal leen dëgg-dëgg lan mooy cancer, defal leen ci ay formation. Gëm naa ni boo fajee benn faj nga fukk, ndax kenn ku wér fii bu génnee dana faj fukk. Loolu moo ci am solo. Te ñi am feebar bii di cancer daanaka amuñu ci dëgg-dëgg information bi nga xamante ni moom lañ ci war a am. Xamuñu feebar bi yan période lay metti, buy metti nan nga koy dundee, yan calmant, lan ak lan ak lan ak lan, xamal la lu baree baree bari. Bu ñu ko defoon formation dana am solo. Te maa ngi invité état Sénégal, ministre de la santé, ngeen ñëw rejoindre ki nga xamante ni moom mooy soxna Fatou mi. Wax dëgg Yàlla ku jara xam la te kuñ war a xam la, te lépp lu ma mën ngir ñu xam ko dinaa ko def ba ñu xam ko, ndax ku ko xam-xam ku jara xam, waaye ku ko xamul bàyyi nga fi ki nga war a xam dem xami ku la neex. Soxna Fatou rek lañ war a xam. Sant ak ngërëm ñeel na mboolem bonne volonté yi yëkkati seen ñaq jox ma ko, ma andil leen ko fii. Continuer leen di ci jàpp, ndax tabaski gaa ngi ñëw te dañoo war a tabaski te Yàlla rek tax. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Pape Niang social ànd ak néew ji doole yi ba abadan dara duñu tàqale.